Bismillah. Laaj bi ci topp, mbokk mi daa wax ne daa bëggoon ñu defal ko ay leeral ci asakaay muurum koor. Moom nag ñetti tomb la ci sàkku ñu leeral ko, muy kañ lañ ko war a génne, moom loolu la laaj, ak kan la war, kan moo ko war a génne, ak it nu muy toll, buñ koy génne nu muy toll. Ñetti mbir yooyu la ci laaj. Kañ lañ ko war a génne nag, nit ñi dañ koy wax lu bari, waaye xanaa kañ la war lañ waroon a laaj, maanaam kañ la asakaay muurum koor di war, waxtu wi nga xam ne ci lay war a jullit bi. Waxtu woowu bu dee ci yoonu imam Malik dañ cee wuute. Waaw, am nañu ne bis bi mujj ci koor gi, bu jant soyee rek, foofu jant di soyee rek mooy waxtu war gi. Waaw, koo xam ne sart yi daje na ci yow waxtu woowu rek asakaay muurum koor war na la. Nga xam ne li nga ciy déggee mooy ñu wax wax jooju moom jàpp nañ ne koo xam ne dafa judd ginnaaw waxtu woowu wala mu tuub dugg ci lislaam ginnaaw waxtu woowu, ci misaal, ñooñu asakaay muurum koor waru leen, ndax waxtu wi muy war fekku leen woon sart yi daje ci ñoom. Su fee ñeneen ñi nag dañ ne déedéet, bu koor gi jeexee, bu jant soyee, ñu dem ba ca fajaru korite ga, fajar googu ñuy salaatoo, am nañu ne foofu mooy waxtu war gi. Waaw, nga xam ne ñoom su nit ki faatu woon ci guddi gi, ñoom dañuy jàpp ne duñ ko ko génneel, ndax bi muy war fekk ko fi. Waaw, te it ku juddu ci guddi gi ñoom dañuy jàpp ne war na ko, ki tuub ci guddi gi dañuy jàpp ne war na ko. Kon wuute gi foofu lay feeñee. Waaye li gën a wér nag mooy bu jant sooyee ci bis bi mujj ci koor gi, foofu la waxtu war gi nekk. Loolu moom mooy wax ji gën a wér. Su ko defee nag, kañ lañ koy joxe? Xam naa noonu lañ ko war a laaje. Dagan na ñu joxe ko lu jiitu kori gi ci ñaari bis. Waaw, lu mel ne buñ ne dimanche la ñuy wori, kon ajjuma bi ak samedi bi mënees na ko cee joxe. Waaw, ajjuma ji la ci suba gi ak samedi ba keroog ñu yegg ci kori ga mënees na koo joxe. Foofu waxtu dagan la. Waxtu wiñ ko soppe nag, nga xam ne ci lañ ko taamu, mooy bisu korite gi, ginnaaw buñ noddee fajar, noddug ñaareel gi, te jant bi génnagul, demagoo julli ji, diggante boobu moom mooy waxtu wiñ gën a taamu ko ci génne. Waxtu wi nga xam ne nag boo ko ci génnee it baax na, waaye bëgguñu ko, mooy ginnaaw buñ jullee ba noppi nga di ko génnee te jant soogut ca bis ba, waxtu woowu waxtu sib la. Waaw, kon daal diggante bu fajar fenkee ba keroog ngay julli ji, dégg nga, foofu lañ taamu nga joxe ko fi. Ana kan la war? Ki mu war mooy ab jullit bu nekk mu kàllaf ba noppi te woomal. Waaw, ab yéefar waru ko. Ab xale dañ ko koy génneel, waaye moom du ko génnee, dégg nga. Niki noonu it ku woomal nag foofu dañ koy jàppe koo xam ne li ñu war a neexale bisu korite ci këram am na ko ba desal nag. Waaw, am na ko nag ba desal. Waaw kay, kooku lañ jàppe ku woomal. Waaye koo xam ne amagul loola ci misaal, kooku dañoo jàpp ne ñiñ ko war a jox moom ci la bokk, waaye moom du joxe. Koo xam ne it am na ba desal, waaye lam desal bariwut, moom itam day joxe ba fa mën a yam rek. Lam desal da ciy joxe ba fa mën a yam rek, mu yam fa. Waaw, moom nag bu ko nit ki joxe, da koy joxeel boppam ak képp koo xam ne ab dundam moom la war. Bu dee ci yoonu imaam Malik nag, ñi la seenub dund war mooy sa soxna. Sa soxna yaa ko war a dundal, moo tax yaa ko koy joxeel, donte danga ko fase woon te fase ma dogagut sax, nga xam ne dund ba yow la war, idda ji jeexagul muy iddaw, jamono yooyu yaa koy dundal, waaye yaa koy joxeel it asakaay muurum koor. Loolu ñu bàyyi ko xel. Niki noonu say doom yu góor yi, ku ci mësooragul wala mësoor nañ waaye mënuñoo fàggu, dañoo làgge wala yu demee noonu ba mënuñoo liggéey, ñooñu it yaa leen koy joxeel. Waaye nag ku ci xas mësoor te dara jotu ko, fi mu ne ab dundam waratu la. Bu boobaa it asakaay muurum kooram waratu la, moom moomee la war. Waaw, su amee na joxe, su amul ñu jàppe ko ku amul rek. Waaw, waaye Waru la yow baay bi, boo baaxee joxel ko ko nag teewut baax na moom. Waaw, niki noonu sa doom yu jigéen yi, ku ci amagul borom kër wala sa borom kër seqagut ak yow dara, kooka yow baay bi ab dundam yow la war, asakaay muurum kooram it yow la war. Waaye ku ci xas seq ak borom këram dara rek, kooka moom ab dundam waratu la, borom këram la war, asakaay muurum kooram it borom këram la war. Kon niki noonu say ñaari waajur bu fekkee dañoo ñàkk ba mënuñoo dundal seen bopp, yow la war ci yow nga dundal leen. Su boobaa it seen asakaay muurum koor yow la war nga génneel leen ko. Loolu ñu bàyyi ko xel. Bu ko defee nag ñeneen ñi nga amaat ci ay bokk nag, amu ci kenn koo xam ne sa ab dundam daf laa war. Koo ci baax di ko dundal baax na, koo ci mën a génneel asakaay muurum koor ci sag mbaax it baax na, waaye waru la moom. Leneen li ci topp it mooy nu muy toll. Nu muy toll boroom xam-xam yi wuute nañ ci, ndax moom yonent bi moom saa la waxoon, saa mooy ñeenti mudd, maanaam loxo ñaari loxo ba mu fees ñeenti yoonam. Waaye nag loolu lu mu tollool suñ nattukaay yii ñu am jamono ji ci la boroom xam-xam yi wuute. Am na ñu ne 2 kilo la, mooy kon barti loxo bu ne, mudd bu nekk liibar lañ ko jàppe ñoom. Am ñu ne 2 kilo la ak liibar, nga xam ne ñoom barti loxo bu ne dañ koo jàppee liibar ak xaaju genn waa liibar. Waaw, am na ñoo xam ne loolu lañ jàpp. Ñaar yëpp nag boo ci def rek baax na, ndax ñaar yëpp ay boroom xam-xam wax nañ ko. Donte nag liibar ak xaaju genn waa liibar bi muy 2 kilo yi ak liibar bopp bu ne, benn bopp bu ne 2 kilo ak liibar, loolu moom moo gën ci ku ko man. Waaw, 2 kilo ak liibar bopp bu ne, nit ak soxnaam 5 kilo, nit ak soxnaam ak seen ñaari doom 10 kilo. Noonu lay demee, lu mu gën a kawe rek mu gën a wéy. Am na ci boroom xam-xam yi mujj yi ba ci njëkk ña sax, am na ci ñoo xam ne daganal nañ asaka ay muurum koor ñu génne ko xayma, maanaam ñu xayma ko ci xaalis, daal di koy génne xaalis, bañ koo génne aw ñam, ndax ñam wi moom mooy cosaan li ba ko yonent bi santaane ay ñam la tuddoon. Waaye nag bu ñu delloo ci li lislaam jublu ci mbir mi dëgg-dëgg, muy bëgg bisu korite bi ñi ñàkk ñi duñ dem di yalwaani te dinañ mën a neexal seen kër. Su fekkee loolu lañ ci jublu te xool ci jamono ji ñu tollool moom, joxe ko ci xaalis dafa mel ne mooy gën sax, ndax ceeb wala dugub boo ko joxee ab miskin ci jamono yi du ko mën a jëfandikoo ci bisu kore bi, wala dana dem jaayi ko soppi ko leneen. Waaw, su boobaa nag jox ko xaalis day gën a jàppandi ci moom, day tax moom lu mu bëgg a jënd rek mu daal dem mën koo jëndi ba def lam bëgg a def lépp mu daal di yegg. Moo tax loolu it ñaari wax la rek, boroom xam-xam yi wax ju ci nekk wax nañ ko, ju ci nekk it dagan na, bu ci jullit bi def it loolu baax na. Su ko defee defe naa loolu moo nekkoon liñ ci bëgg a leeral. Su fekkee ne am na lu ci manqué it, xëy na mbokk yi laajaat ko rek, ndax ñu mën koo gën a faram-fàccewaat mu gën a fecc ko. Ñoo ngi jégalu bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.